Ruknul xikam. Laa tarju aw taxsha gayra Allahi fa huwa allazi yunji wa yuhliku shaxsan maa lahu saani. Kam gaafilin wal manaaya fawqa jumjumihi law yaclamu algayba xuznan taaxa min laani. Law kunta tuuqinu maa ya'ti amaamaka min hawlin wa min sakaraatin kulla iiqaani lamashtagalta bidunyaa laa baqaa'a lahaa bijamcika almaala min qaasin wa min daani. Laa tumsiki almaala bal anfiq bihi alfuqaraa min bacdi ahlika taxraz kulla ridwaani. Inna allazi yumsiku al-amwaala muxtakiran lam yantadir gayra taxsiirin wa xirmaani. Wa kun li sunnati xayril xalqi muctasiman wa dum calayha bila zaydin wa nuqsaani. Mbokki jullit yi, soppe yi, xarit yi, ñu ngi delsi ci suñu ruknul xikam di wéyal nasaaix ya ba tey. Mu ne laa tarju, mu ne bul yaakaar gayrallaahi, keneen ku dul Yàlla, aw taxsha, bul ragal itam gayrallaahi, ku dul Yàlla. Booy yaakaar, yaakaaral Yàlla, booy ragal, na nga ragal Yàlla. Fa huwa allazi, ndax Yàlla moomu kat mooy ki nga xam ne yun ji mooy musal, wa yuhliku, te mooy alak, shaxsan, nit ki, maa lahu saani, amul keneen, amul keneen ku ko man. Yàlla moo ko man. Yàllaay musle, dégg nga, Yàlla lu dal nit, Yàlla moo ko ko teg. Waaw, amul ñaareel. Kon booy yaakaar, yaakaaral Yàlla, booy ragal, ragalal Yàlla. Kam mu ne bari na ku sàggan di tëgg ka fecc, fekk na dee mi ngi tiim digg boppam bi, maanaam ab diggam yëgsi na ba pare. Ñaata yoon ngeen gis ku daanu ci kaw seen di fecc ba daanu ci kaw seen bi dee? Bari na, bari na. Mu ne bari na ku sàggan fekk dee mi ngi tiim boppam, yëgsi na ba noppi ci kawam. Wal manaaya fawqa jum-jumihi. Mu ne kooku su xamoon, bu xamoon dara, su fekkoon xam ne luy ñëw ëllëg, kon da foofa lay dal di dee ndax tiitaange, ndax njàqare. Waaye xamul dara, moo tax muy fo rek di fo, fekk deem ëgsi na, muy fo di fecc, di tëgg ko fecc. Mu ne law kunta tuuqinu, su fekkoonte ne wóolu nga lii ñëw ci sa kanam ci tiitaange yawmal qiyaam ak sukuraatu dee, bu fekkoonte ne wóolu nga ko, gëm ko, kulla iqaani, gëm gu wér, lamastaxalta, kon day doo fi nekk di yittewoo àddina, àddina bi nga xam ne la baqaa laha, yàggut, àddina mi nga xam ne jeex na ba pare. Kon doo fi nekk di ko yittewoo, jël sa lépp jox ko àddina, di dajale ay alal ci lu sori ak ci lu jege. Kon doo yittewoo loolu le, jël sa lépp jox ko àddina, di kër kër rekk. Mu ne yow mi liggéey itam ba Yàlla dénk la dara, laa tumsikil maala, bul téye alal ji, bal anfiq bihil fuqaraa, alal ji dee ko dépensé ci néew doole yi ginnaaw sa waa kër. Ginnaaw bi nga joxe sa waa kër ba ñu suur, del gestu néew doole yi. Soo ko defee day taxraz kulla ridwaani, di nga làq lépp luy ngërëmul Yàlla, danga ko làq. Te ngërëmal Yàlla rekk a jara sonni. Waaw, ku xam fa mu am war ngaa daw wuti ko. Moom nag joxoñ na la ko, nee na la bu la Yàlla dénkee dara, boo joxee sa waa kër ba ñu suur, gestul néew doole yi, kon di nga làq lépp luy ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Inna allazi yumsiku, mu ne ki nga xam ne dafay téye alal di ko denc, di rënk, am alal rekk rënk ko ci banque yi, nee na kooku day xaarul lu dul perte, perte, perte rek lay xaar, waaw, ak ñàkk ko, waaw, loolu dong lay xaar, ndax bisa ngi ñëw dootu ca moom dara. Kon nag alal ji rënk ko denc baax na, yaxanal baax na, waaye nag yaxanal bu ëpp ba nga xam ne doo ci génne mukk dimbali ñi nga tane, loolu moom musiba la, musiba la, waaw. Parce que Yàlla mu ngi tëkku ci Alxuraan ñi nga xam ne yaknizuuna zahaba wal fidda wala yunfiquuna fi sabilillah, dañuy rënk wurus ak xaalis, duñu ko dépensé ci yoonu Yàlla, duñ ci dimbali ku ñu tane. Dégg nga, Yàlla nee na bisa ngi ñëw, alal jooju dañ koy def aw feer, tàngal ko ba mu tàng ca jahannama, di ca paase seen kanam ya, di ca paase seen wet ya, di ca paase seen digg gannaaw ya, naan leen haza ma kanaztum li anfusikum, lii mooy la nga doon rënk. Waaw, mosal, lii mooy la nga doon rënk. Feer wu tàng jër wu ñu paase tàngal ca jahannama, di la ko ñaas ci kanam ak wet ak digg ginnaaw, naa la li nga doon rënk ngi nii. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne baytul xasiidi bi nga xam ne li ñu wax lépp bii wenn gënu ko ci rëy, mooy bayt bu mujj bi. Mu ne wa kun li sunnati xayril xalqi muctasiman wa dum alayha bila zeydin wa nuqsaani. Na nga ngoy ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gën ji mbindéef. Sunna nag mooy aw yoonam, aw doxalinam, ngoy ca bu dëgër, bu ko bàyyi, waaye bu ci yokk, bu ci wàññi, bu ci yokk, bu ci wàññi. Ngoyal ma ci sunnas ngën ji mbindéef bu dëgër, te bu ci yokk, bu ci wàññi. Loolu mooy daf la jàppaloo sunna, moytandi ku la digal sunna tey ci moytandiku loo na bidaa, al bidaa mooy bidaa yi. Ku la dénk sunna rek tere na la bidaa. Waaw, mu ngo ku jàpp sunna doo sonn, ku bàyyi sunna sonn, ku jàpp sunna doo sonn. Mu ngo lii mbokk yi moo nekkoon abyaat yi nga xam ne moom la ñu leen tànnaloon, doon leen ko indil ci biir koor gi. Foofu la abyaat yi yem. Di ñaan Yàlla Yàlla na nu jariñ ñun ñëpp, Yàlla na nu jariñ ñun ñëpp, Yàlla na nu jariñ ñun ñëpp. Loolu nag Yàlla rek moo ko man, mooy nit ki dina dégg jariñu, nit dégg bañ a jariñu. Waaw, waaye ñay dégg tey jariñu, Yàlla na nu ci Yàlla boole. Waaw, ndax Yàlla ngi tàgg ci Alxuraan allazina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana, ñi nga xam ne bu ñu déggee wax dañuy topp la ca gën a rafet, ñu jël ko jariñoo ko. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Haza wallahu alam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yendoo jàmm.